Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Jël sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa kubar du ma nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul li jot na sënkam ñu def ci ay wax, def ci ay tegtal ci réew askanu sunu gaal. Les Échos yëgle kaay ne lan la mu ni ma lu tolloog 400 ci ay sëy yu yëngu ya ca Ndakaaru Njaay jël jóob laa la wax chaque weer. Lii duñ ci wax, saa su ne ñu naan sëy mel ni rek paa yi nga xamante ne ñoom ñooy takk ci jàkka yi. Yëgle kaay gi ne dañuy takk rek ba noonu dem seen yoon, bàyyi ak yéen ngeen tasaat. Lii duñ ci wax. Yéen bu ngeen yërëmul seen bopp, ngeen yërëm paa yi takk baax na. Les Échos yëgle kaay naan man 400 sëy yu yàqu weer wu ne doy na waar. Dakar jaay jal joobay tax ma wax de, feneen taxul. Ah, am na sax yeneen i dëkk ak yeneen i gox, waaye tey Ndakaaru la ñu indi. 80% procédure yi nga xamante ne ñu ngi koy doxal divorce yi, waa lu ci ëpp laa la wax jigéen ñi ci jëm boppam ñoom la. Ñaare lu néew ngay gis góor gu waaxu ñaabar ñaabari ba àgg ni leen damaa bëgg a tas. Jigéen ñi ay dugg ba mu neex leen ñu bëgg cee génnaat. Lii duñ ci wax. Ci kay daa mel ni ay facture rek. Moom facture bi ci njëkk nag mooy des fois ku góor kii mooy borom kër gi nga xamante ni mooy jëkkër ji ci jëm boppam, ñaare mooy def erreur de, mooy am défaut d'entretien, du xam ni muy téye soxnaam, ndax la nga xamante ni noonu la ko doon téye ca ba muy ngoro, bu dee noonu la bëgg a wéyale ak moom ci bi muy sëy du mën a ne. Ndaw si bu dee ni daa jël lee dëggal ko tàmm ko, ngay sëy ak moom bëgg ko wéyale, bëgg loo am, bëgg réussir, bëgg yenn njaboot war a juddu, du mën a ne. Lii nag bokk na ci lii njëkk a indi problème. Jigéen ñaare nga gëmloo ko lu amul day daw. Yëgle kaay gi naan man loolu mooy 80% yi. Xam nga 20% yi ñan lay doon? Jigéen ñaale xale bu jigéen mi mbaa yu góor yi. Tension bi seen entourage di yokk, di mitti, di tar, ku ne ngëw ngëwee ka wax ay waay génn leen ci sëy jàmbur yi, wàcc leen nu sëy daa gën a wóor. Doxal ak jëkkër njëkkee goro man ñii nanu maanu bu mënta defar. Doxal. Yëgle kaay gi naan man ci lan lii duñu ci wax. Xawma kiib gidd la am lu mu doon, waaye mujj na mujjee ca kaso ba nga ni. Yëgle kaay gi naan man un prédateur qui nuitamment à la place de la nation. Xam nga lu nu ko toppee? Tentative de sàkku, attentat à la pudeur, détournement de mineur kat. Waaw, ndax xale bu jigéen bi ci jëm boppam xam nga ñaata at la am? 15 at. Xam nga ne kooku mineur la ci réew mi Sénégal. Gidd bi nag xam nga nu mu doxalee ak mineur bi leen moom de nee na gidd la. Waaw, ci jëm boppam ni ko kaay ma woon la yoon wi ginnaaw bi mu réeree ci ginnaaw événement goo xamante ne dafa amoon. Yëgle kaay gi naan man ndaw si sant Diouf am 15 ans, ki sant Cissé laa la wax am 32 ans, daal di commencé yow di ko làmbatu ñoo bon, ñu daal di ko bett en flagrant délit mu ne ca weeni ndaw sa. Tata moom mi nga xamante ni moom la ñuy jiñ mbir mi ci jëm boppam wax na, nangu na ni mooma day jéggalu, maa la ko wax, tuub tey jéggalu. Yëgle kaay gi naan man am na ku ko def le ma Sekk Sarr lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan man moom mbiram ak ki nga xamante ni moo di Ismaïla Diallo ca Saint-Louis Ndar, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati di ko jagleel yenn kilifa yi aada yi ci réew askan sunu gaal ak yooyu diine yi. Da ngay seet li rek jëli kàddu jagleel confrérie Mouride, Ñaseen ak Laayeen. Lii duñu ci wax yoo xamante ni tegganewul. Moom ma Sekk Sarr mi lay la mu mujjee mooy maa ngi jéggalu. Ismaïla Diallo nag moom ci jëm boppam laa la wax, gis nga enquête ba ci jëm boppam daa wëlbatikuwaat amoon amaat beneen tournure, ndax daa am ay mbir yoo xamante ne enquêteurs yi ci jëm boppam gis nanu ko concernant moom mile. Loolu lu mu des na ci ñëw. Doxal. Ñu ngi jàpp ay góor jigéen boroomi ñaari tur ci réew mi askan sunu gaal. Waaw, jàpp leen ni laa la wax semaine gi nu jëm. Woo tët tët tët. Libération yi la kaay naan man xam nga lu mu nar a doon une nouvelle vague d'arrestation semaine gii. Waaw, nañ dem xool. Jàpp nañ ab takk der. Yëgle kaay gi naan man woo di ñaareel bi takk der bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci wàllum mbirum borom ñaari tur yi dunu ci wax. Yaa ngi yàq deru takk der yi de, góor day dëgër ko lépp. Yëgle kaay ne un gendarme auxiliaire dans les filets. Way jàpp nañ ko ci mbir mi. Waa Libération yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy ñi wër ji bi dara amee moom fi mu toll nii tembe ñi ngi leen di ngoy. Ku mas a nekk yosam ku ne ne téléphone baa ngay wax foo jaar feeñ. Sénégal nañu sant. Waaw, réew yi ni wër di tàkk ñun ñuy yandoor, ana lu ko waral? Yëgle kaay gi naan man moom kay war nañ ko sant Yàlla. Xoolal ca Mali la fa xew. Point ak yëgle kaay ne sunu dëkkandoo yii di waa Mali ci jëm boppam laa la wax seen dëkk ba tàng na, attaque bu doy waar kay. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal daal mooy ministre de la défense Sadio Camara, yëgle kaay gi naan man faat nañ ko ci aw attaque suicide, attaque wu métti waay. Yëgle kaay gi ne attaque gaa métti. Xoolal général Modibo Koné ci jëm boppam laa la wax, moom mi nga xamante ni moom mooy patron de renseignement. Waaw, moom ci jëm boppam fi mu ne li ma la mën a xamal mooy mi ngi ci diggante dund ak dee. Ah, ana président bi Assimi Goïta, introuvable, garde le silence, noppi ni patt ci mbir mi. Déet, ana lan moo tax génnul wax? Li jara laajte maa xam. Doxal. Ay waay, Mali yëngu na ca dëgg dëgg, yéene wun leen ko. Observateur yëgle kaay naan maan attaque di la am na analyse koo xamante ne day analyser ku ci yëkkate ay kàddu te naan moom expert la, ma nga naan waaw ci wàllum relation internationale ci lay dox. Ma nga naan lii xew ca Mali ci jëm boppam du baax ci ñun, nanu wattandiku, day indi crise sécuritaire, maa la ko wax.
Waaye Sénégal ak Mali ni ñu jege oo lépp. Yëgle kaay ne ministre de la Défense général Sadio Camara ak le général Modibo Keïta, patron des renseignements, tué, kon mujj na faatu. Lii da lay yëgle kaay bi xamle. Solo yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy ñàkk na ministre de la Défense ba. Week-end wi ci jëm boppam fatt tarek metti tàng jër la def fa Mali, attaque fa am. Gouvernement ba daal di décréter 2 fan yoo xamante ni das koy toog, mu nekk jour de deuil national. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi koy taxaw te naan da leen jàppale, naan le Sénégal restera constant aux côtés du Mali pour œuvrer ensemble, écrit le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tribune yëgle kaay ko xamle. Tribune leneen loo may waxaat, mu naan ma Pastef impose l'examen de sa proposition de loi. Ma ni ko ngani? Mu ni ma amal nañ ko ca assemblée ba. Pastef ci jëm boppam accordé wul importance consensus, maanaam waxtaan ba juboo ci lu jëm ci wàllum chargé la loi électorale. Waaye yow, yëgle kaay gi di Tribune naan maan waa Bamba Cissé ak acteur politique yi toog gin toogoon waxtaan lu muy jëriñ, bu nu toogul waxtaan daal moom mbir mën naa xew. Source ay yëgle kaay ne est-ce que xam nga ni prochaine élection locale yi nu jëm ca Parcelles Assainies, Diomaye ak Sonko dinañu daje? Ma ne ko nga ne? Mu ne ma dinañu laale de ca commune ba. Ka nga xamante ni yëgle kaay gi naan man mooy coordinateur coalition Diomaye, moom ci jëm boppam laa la wax, kooku Momar Ndiaye lay wuyoo, ab DG la ci jëm boppam laa la wax. Moom moo décidé nag daal di défier ki nga xamante ni moo di Aboubacar Jamil Sène, moom mi nga xamante ni fi mu toll nii tembe mooy actuel maire des Parcelles Assainies. Jege nag Ousmane Sonko xeet jige goo xam ni foo ko natt weesu na ko. Moo tax ñu ni la gis nga diggante élection yi nu jëm, ñaar ñi foo jaar boo watul nu laale. Su ay yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy li jëm ci wàllum réforme du code électoral ci jëm boppam, Ousmane Sonko ci jëm boppam laa wax la voix balise ri tax bandang yow mel ni ku ne ci autoroute fi mu ne dara teewatu ko ci local yi jëm ko xool di nga gis de. Yor yor yëgle kaay ne ca Fiara 2026 ba ko ci jëm boppam yëkkati na ay kàddu te naan rupture jeex na, yenn produit yi ci jëm boppam naan ko dakkal te utiliser produit local yi ca dëgg dëgg lu am solo la. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca tournée ba. Solo yëgle kaay naan man waaye ca Daaka itam, séjour du président au Daaka de Médina Gounass, yëgle kaay gi naan man le temporel à l'écoute spirituel maa la ko wax. Wax jëm ci leneen jàggiruur, yëgle kaay gi naan man Diop de fi mu ne gone gu jigéen goo ko wax mu bég. Man de lii laay laaj lu tax lu ni mel. Moom Diop de yëgle kaay gi ne am na ndam, ma ne daan na Liss Ndiago te naan cour des grands laa bëgg a dugg. Ma ne fi mu ne kenn wanatuma mën a bañ. Point info yëgle kaay naan man ñoom ñaar ku ci daanoo nag dangaa war a dugg cour des grands. Ma ne VIP kay fi mu toll nii tembe Diop de nga ca te kat wax na ni man ñii dama bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom laa doon rêve bëreek ñoom. Ma ne ko ñan? Mu ni ma Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Moom Modou xarañ Lo, yëgle kaay gi naan man def na geste bu am solo. Mooy Actu Sport yëgle kaay ko xamle. Ma ne ko ngani? Mu ni ma Modou xarañ Lo mi doon roi des arènes ci réew mi askanu sunu gaal gi le, moom Modou xarañ Lo def na lu mel ni passation de service, yëkkati na couronne ba teg ci bopp ki nga xamante ni moo di Sa Thiès. Yëgle kaay gi naan man boole kooki cadeau. Ama Dia mi nga xamante ni moom la buusa këcëb daan, yëgle kaay gi naan man askanu sunu gaal foo wëlbati ko ci réseaux sociaux yi ña nga naan nan ko ubbi lub kañot ndax dañu ko yërëm. Moom Ama Dia ca dëgg dëgg gone la waaye am na jom. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yi ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Kontaane nañ leen de, kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah. Di leen jox wàcc waaye di leen kontaane, di leen jox dig daje nag mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi askanu sunu gaal, def ko ci ku ñuy bàyyi xel. Ok, képp ku ñuy bàyyi xel rek ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla defal la ko, ubbil la say bunt. Waaw, saawaan baawaan altine bi, début semaine bi, ñu ñaan semaine bi yépp neex tarkal la, na neex bay kelkeli ci ñépp, na neex bay kelkeli ci ñépp, loolu la ñuy ñaan. Ok, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah waaye ma ne Yàlla kat lu am mooma. Waaw, bu ko neexee semaine bi neex ci ñun ñépp bay kelkeli. Waaye ca Mali ñu ñaan fa jàmm parce que dañoo am ay mbokk yoo xamante ne ay Malien lañu yu dëkk fii ci réew mi askanu sunu gaal yu fi ne nii, am fa ay mbokk, am fa ay waajur. Kon lu ñu war mooy ñaan jàmm am fa. Ok, Yàlla na fa jàmm dellu si, attaques yi di fa am ak amaat na fa dakk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, loolu kay dañuy ñaan, ah, loolu la ñuy ñaan te Yàlla mën na ko, Yàlla ko Yàlla def jàmm dellu si fa. Wax dëgg Yàlla am nag, wax dëgg nag, ah, Mali mérito wuñu loolu, danoo baax. Ah, Yàlla na fa jàmm dellu si, ñaan nanu ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu bëggee ñépp nag, kontaan ci ñépp, jox ñépp seen wàccuwaay. Waaw, di leen wax ni doole jën ndox la, comme niñ koy faral di waxee. Waaye ñun nag wax dëgg sunu doole yéen ñuy teewlu la, ngeen nekk biir réew, bitim réew, fu ngeen mën a ne di ñu teewlu, ñun bëgg nañ leen, bëgg nañ leen, di moins ñu ngi leen di kontaane. Waaw.
Waaw, sant Yàlla. Béggee Sëriñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm, waa Jaxaay ndeysaan ñoo baax. Bis bu màgg lañ ko dippee, mu def ci délégation bu am solo. Kontaan nañ ci yow bu baax. Loolu samedi bii ñu génn la woon, tarkal la. Ok, di jaajëfal bu baax a baax a baax waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam, ci Kicoor, Pirum Ndëri, fu waay mën a ne di ñu teewlu rek. Waaw, ñu ngi leen di bëggee. Waaw, ñu ngi leen di bëggee de. Bawuñu kenn nag, bawuñu kenn. Fu waay ne di ñu teewlu, ñu ngi lay bëggee, di la kontaane. Waaw, àdduna amul solo. Waaw kay, ah, àdduna amul solo, bu dëgg la kay. Man dem ci xalaasma waaru bi, sûrement moom la ñuy tëjee ak yéen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëfati. Yéen Daawuda mi nga xam ne moo faatu ca Lac Rose, ah, paaka lañ ko jam. Déglul maire bi.
Ñoo bokk benn ndey.
Nee na moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey, rakkama.
Man maay seen mag.
Ah, déggal loolu nag, loolu métti na. Ah, déglul.
Ni Alxuraan rek moo liggéeyam. Di wax lu baax di ko def. Yëg ma lool nag. Man bu
Son bi nag du mën a leer comme ni ngeen ko bëggee, ndax ci dëj ba lañ ko jëlee. Moom mi nga xamante ni moom moo di magam bu jigéen.
Laa dëkk. Waaye day jógee sax fii ànd ak jabaram ñëw sama kër tabaskee fa. Fonk ma lool, faale ma lool. Moo tax bi ma déggee lii, ma am ci naqar lool.
C'est ça. Dégg ngeen ko li mu wax. Nee na moom day jóge këram ànd ak soxnaam ñëw këram tabaskee fa.
Ñëpp am naqar. Àddina bi yëpp ñoo am naqar. Ay mbokkam am naqar. Dëkkandoo mi am naqar. Ñëpp daal la bett. Léegi nag, man ci sama jëmi bopp daal, li ma leen di wax daal, metti na daal ba fu metti di yem. Waaw, fu metti di, ndax xale boo xam ne nii da ngaa toll sa buntu àddina. Yor jabar, yor ay xale yu ndaw yoo xam ne mënaguñ dara, mënaluñ seen bopp dara, nga xëy rek ñu rey la. Loolu metti na torop. Ci loo xam ne ni moom lu baax rek la doon sàkku di ko wut. Xuloowul, xeexul. Ñi doon xeex ñoom la doon atte.
Atte rek.
Far jam ko. Waaw, biñ ko jamee nag, fa mu tëdd la dee. Waaw, xam ne loolu dara gën a ko metti.
Atte de la doon def, atte ñu jam ko. Atte. Ah, mu jàmm la bëggoon di atte. Ah, ñu daal di koo jam. Ah, yéen nag, man daal nag réew mi nag man jaaxal na ma.
Man nag jam-jam ba gisuma ko, waaye dégg naa ci loos la ko jam.
Ay waay, nee na ci loos la ko jam.
Ko jamee nag.
Oh, loos.
Deret ji di sotti.
Ndeysaan.
Perdre connaissance, daanu. Bi mu daanoo, dégg naa ci saasi ci la génn àddina.
Ay waay. Tat tat tat. Mais gars yi, lu ni mel metti na, ah.
Jabar. Waaw, dafa teel a am jabar. Bàyyi na fi njaboot. Bàyyi na fi xale yu jigéen.
Ndeysaan.
Bàyyi na fi ñu ndaw. Bàyyi na fi ay 6 ans. Bàyyi na fi 3 ans. Ba 2 ans sax bàyyi na ko fi.
Ba 2 ans.
Xam ne kon loolu metti na.
Metti na kay.
Njaboot bu ndaw la fi bàyyi. Te nit ki di daw rek pour yor ay njabootam, dundal ay njabootam.
Wallaay ndeysaan.
Nga xëy jële ko fi nii. Metti na trop.
Trop.
Metti na.
Tey ban jikko?
Tat tat tat. Xam nga loolu métti na li maire bi wax na.
Ba fi ñu toll nii, boo demoon tey tool bi, ba jour bi ñu koy rey rek, dem na ci tool bi ba roose ko.
Daa am tool bu muy roose.
War a xam ne ni mébétam ak la mébétoon, loolu Yàlla dogalu ko daal.
Liggéeykat la.
Yàlla dogalu ko, waaye nag buñ ci jógee nag, dañuy delloowaat suñu bopp ci Yàlla. Te xam ne ku mos dund, bakkan bu mos dund dina mos dee.
Wallaay dëgg.
Xëy na fii la ko Yàlla jaarale.
Wallaay, wallaay.
Waaye jeexaloon na. Waaw, moo tax it dañuy delluwaat nag ci Yàlla te xam ne nag ku dee rek Yàlla la yóbbu.
D'accord, ndax xale bi nga xam ne moom
Wallaay, ku dee Yàlla la yóbbu de. Maire bi wax na dëgg de, nanu delluwaat ci Yàlla.
Démb ci ay côté midi ci lañ ko jàpp.
Jàpp nañ
biñ ko jàppee, fekk jëkkër, jabar ji, commandant de brigade bi da ko convoqué woon, mu dem fa.
Waaw.
Mu ne ko ñu ngi koy xool daal. Waaye nag, waaye gis nañ ko. Gis nañ ko dem ba oo ko. Na ko jàpp nañ ko, mu ngi gendarmerie. Waaw, jàpp nañ ko démb.
Jàpp nañ ko. D'accord.
Ah, ki jame jàpp nañ ko.
Yow nooy xeexee nu lay àtte ngay jame?
18 ans, 19 ans yooyu. Waaw, même pas 20 ans rek, ci foofu rek lay toll.
Waaw, ay gone lan.
Foofu lay toll.
Gone doon xeex. Ah, ay 20 ans, ay 18 ans, looy xeexee nu ngay ñu lay àtte ngay jame? Ah.
Metti na ci côté, metti na trop ci côté, ndax boobu ba léegi day jooy rek.
Jabar ji rek.
Waaw, parce que metti na Ndax bu du dara rek, li mu xalaat daal bari na. Xam nga ne borom kër guy dem, jàppoo ci dara lu may di daw di indil sa njaboot ñuy dund, nga jëlee ko fa, loolu dina metti ci jabar ji, dina metti ci njaboot gi. Waaw, loolu daal moom metti na trop.
Tey lan ngay ñaanal sa rakk?
Ko Cheikh Mama Tidiane.
Amiin, incha Allah.
Ak mboolem wàllu Yàlla mu fa fekk, ak mboolem jullit mu fa fekk.
Wallaay, Yàlla ko
Yal na Yàlla xare ko àjjana ji gën a koy àjjana firdawsi.
Amiin.
Loolu laa koy ñaanal Yàlla.
Amiin, waaw, amiin. Billaay meer, ñaan gi Yàlla na ko Yàlla nangu, barke Xaadimu Mustafaa. Ah, damaa xam ni kat wax dëgg Yàlla, gaa yi nan wax ci sunu réew mi nag. Yow àtteb xeex waa léegi nee nañ la boo fekkee ñaar ñuy jote bala noo gaañante, dimbali, bu leen mënee dimbali, teqali leen, nga teqali leen. Waa léegi ci teqali ñaar ñuy jote bala noo gaañante, bu la ca gaañu fekkee moom, ah, kon nag nu ñuy def nag? Ndogal di ñëw na, waaye nag gaa yi war noo xoolaat seen jikko yi de. Baax na, kon nag ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.